Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di siyaare mboolem njabootu Serigne Darou Assane gépp ak soppe yeeg wóllëre yeeg am ni jàmm yëpp. Comme ni ko jëwriñ ji waxee rek, bis bi nga xam ne amal nañ ko tey jii le 12 août ci weer wi, 8 mois 2023. Bis bi nag mu nekk assemblée générale boo xam ne ni section Touba woote nañ ko ci njiital Serigne Khadim Ndiaye imam ak ñi mu àndal liggéey bépp. Assemblée générale bi tax ñu woote ko nag mooy waajal centenaire Serigne Darou Assane bi. Centenaire Serigne Darou Assane bu nga ko waxee mooy ginnaaw ba Serigne Darou Assane làqoo, ba mu làqoo ak léegi mu toll ci 100 at ci année 2024 bi, incha Allahu rabbi, yàlla na si Yàlla yóbbu si jàmm salaam la ñuy waajal. Moo tax ñuy woote daje yi ak yeneen daje yi si kanam ngir waajaloo ko centenaire Serigne Darou Assane boobu. Ginnaaw section Touba bi nag ban si wootee ab daje wax ne commission organisation am na taxawaay bu mu si war a am, nga xam ne moom mboolem programme bu mën di am moo fay jiitu ngir saytu ma fa bërëb ban koy defee, xool ba xam bërëb ba sell na wala sellut. Su fekkee dafa am ay takk-takk, ñu fexe ba setal ko. Su ko defee balaa mbooloo mi ñëw gis bërëb bi kay bërëb bi sell na, te avant mbooloo mi ñëw setal nañ bërëb ba mu set wicc. Nga xam ne kon fi ñu toll dañoo toll ci wàllum defar ñu fi war a defar, basak yaa ngi lal nañ ko, mbooloo mi ñëw nañ toog. Mbir mi nag dafa nekk bis boo xam ne bu am solo la, ndax section Touba bi yëpp fi teew, lu toll ak 21 daayira ñoo teew ci bis bi ngir lan? Centenaire Serigne Darou Assane bi. Kon nag bis bi comme ni ñu koy waajale mooy soññiwaat njabootu Serigne Darou Assane gi, ñu xam ne kat màggal gii ñu jëm, incha Allah rabbi, wërta mën a bokk ak yeneen màggal yi ci jàngum alxuraan, ci xasida, ci berne ak yeneen ak yeneen yu am ci biir. Kon nag loolu lu ngi koy bàyyiloo xel mbooloo mépp, na ko ñëpp maase na bàyyi xel, xam ne kat ndigalu sëriñ bi la, te ndigalu sëriñ bi lañ ci am. Te gis nañ ne kat centenaire Serigne Darou Assane ginnaaw ba mu làqoo léegi 100 at ci 2024 bi, ñu wax ne Serigne Darou Assane kat waxoon na ne bu ma demee ba am 100 at ci biir suuf, samay mbir si lay gën a feeñ, samay mbir si lay gën a feeñe. Kon nag bis boobu nag mu nekk bis boo xam ne moo ngi ñëw, incha Allah rabbi, moom la ñuy waajal ci assemblée générale bi, di ñaan suñu borom yóbbu ñu si jàmm ak salaam. Kon su ko defee ñuy soññi mboolem njabootu Serigne Darou Assane, fu waaye mën di féete, moo xam fu mu mën di doon, Touba wala Europe, fu mu mën di doon rek, ñoo ngi leen di soññi ci bis boobu nga xam ne moo doon dëgmal, muy màggal Serigne Darou Assane. Kenn ku nekk xam ne waajal ko, xam ne ñëw na pare. Suñu diggante ak moom dañu des boo batee 4 mois sa la yam, te daanaka boo xoolee boo duggee si mois de janvier bi sax ci weer woowu lay bokk. Kon ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, na ko ñëpp maase na bàyyi xel, xam ne bis bi li ko waxee léegi ci njàngum alxuraan, xasida, askar, lu waaye man ba si addiyee ji nga xam ne moom koy laaj. Ñu ngi koy faral di laaje mooy wax nañ ko ba tàyyi, social di ko soññee jigéen 1000, góor 2000. Waaye dañoo war a fexe ba kenn ku nekk li ngay laaj, li lay laaj si addiya, bu fekkee 1000 la nga fexe ba ñaraas ko, su fekkee góor la 2000 yi nga fexe ba ñaraas ko. Loolu mooy ndigal li. Kon ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di sant bu baax mboolem ngeen àndal liggéey bi lépp. Xam naa jërëjëf si Moustapha, mooy li ma wax léegi rek, soññee bi mooy tournée yi nga xam ne Yàlla dogal na section Touba ba nga koy bëgg a amal, seeni daayira yi nekk ci quartier yi. Ni ma ko waxee mooy kenn ku nekk nga bàyyi ko xel, quartier boo mën di dëkk, boo déggee ñu ne bureau baa ngi fi ñëw, section Touba baa ngi fi ñëw, nga waajal ko. Ni nga koy waajale mooy taataan déglu kaddu yi ñu fiy joxe. Kaddu yi ñu fi joxe ne xam ne ndigalu sëriñ bi la, te kenn ku nekk xam na ne centenaire Serigne Darou Assane moom rek ñu ñor fi ñu toll, te moom rek la ñuy xeeñtu. Kenn ku nekk nag heure bu ñu ñëwee sa quartier, na nga fexe ba quartier ba nga jiite, moo xam président bu mu mën di doon, na fexe soññi mbooloo ma dëkk ci quartier bi te yaakaar Serigne Darou Assane, nga def si ab soññee. Donte que buñ la waxee kat ay bis bi ñu jëm nga lañ koy amal sa quartier ba, na nga fexe ba def say tournée dugg si kër par kër. Yéen ñi ñuy fekk si kër gi tamit, buñ leen soññee ngeen génn si ngir jëm Yàlla, xam ne liggéey sëriñ bi la. Kon loolu ñoo ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Ñu fexe ba tamit ñàkk wi ñu wax léegi, kenn ku ne sa addiya ji ni laaj, jigéen 1000 bi bu mënee joxe 1500 na ko def, góor 2000 yi su mënee joxe 2500 na ko def, mooy aw ñaraasam. Kon nag wóor ñu joxe 2000 yem si, wóor ñu joxe 1000 yem si, ndax li ñu yàq si année bi ëpp na loolu. Te centenaire Serigne Darou Assane la ñu waajal. Berne yi war naa mën di jolli suba ba ngoon, te berne bu mën di berne yi benn waru see ba bokk ak si moroomam. Kon loolu ñoo ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Waaw, jërëjëf si Moustapha, kàddu yi am na solo. Muy comité pilotage bi nga xam ne moo lëkkale mboolem njabootu Serigne Darou Assane gi, nga xam ne am na ay programme yoo waajal yoo xam ne moo jëm si centenaire Serigne Darou Assane bi. Programme yooyu nag faaw day am ay jaayante. Jaayante yooyu mu wax nag, kenn ku nekk ni ma koy faral di waxee mooy année bi li ñu si yàq ëpp na 10 000. Exemple laa joxe, li ñu yàq si année bi ëpp na 10 000. Waaye bul ne Ñii kat teg si daayira bi di waxaat yeneen jaayante laaj yi daa bëri. Déedéet, mbir mi dafa nekk mbir moo xam ne nii mbirum sëriñ bi la. Mi ngi mel ne tabaski jot, kenn ku ne xot sa yére yóbbu borom gaal ga dénk ko ko. Bu tabaski jotee ko xottiwul woon dénkaane na nga xam doo fekk dara. Kon li ñu joxe nii lu ñuy dénkaane dong la, nekkul lu ñuy maye, nekkul lu ñuy def dara. Kon centenaire boobu ñuy waajal, nga xam ne comité pilotage baa ngi waajal ay programme yi ñu si war a amal, te addi xaalis bu takk war kaa def. Kon ñoo ngi ñaan képp koo xam ne wax nañ sas wi, suñ ko waxee nam gën a gaawee ñu def ko, bu ko kenn waaj, ndax ku ko waaj ku nekk doo ko def, te mbir moom boo ko waajee rek mu man la. Nan fexe ba kenn ku nekk li nga si war a def, moo xam lu mu mën di toll, su ne 1000 nga si war a joxe wala 2000 nga si war a joxe wala 10,000 nga si war a joxe, lan la sa laaj na nga ko joxe. Ndax comité pilotage bi kat mboolem ñi nekk si réew mi ak ñi nekk bitim réew ak fu waaye mën di nekk, ñun ñëpp ñoo ko séq. Kon loolu ñoo ngi koy bàyyi loo xel ñëpp. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou.